Ko envoyé, mais man si ma nax waar.
Waaw, mais bu fekkee waxoon ngeen ma, bindoon ngeen ma, ngeen ma Capo Europe nga nekk, ñaar yëpp benn la.
Non.
Mais bi mooy kii bi quoi, xam nga li ma la.
La problème, yow da nga bëri compte, yow fu la neex ngay foo weeree wee. Mais ndax waa gëj naa la gis de gaan, gëj naa la dégg de.
Yaa ngi si jàmm?
Waaye maa ngi nii taw féex.
Baa yaa ngi am taw féex?
Waaye maa ngi nii gaan, na mu naa la.
Lépp nice, brother.
Sant Yàlla kay, yow nag?
Maa ngi cool, mais brother, loo wax ci son yi?
Yan son la? Man comprendre ma dara.
Wally Seck day def bu génnee son si di génnee tey si bis bi.
Ah. Daa génn son quoi.
Waaw, ba pare dañuy génnee même son yi.
Yeah, waaw.
Looloy kaa bi quoi.
Ah, dañoo génne même ku nekk.
Waaw, tey même son yi ñoo nuroo, kee dafa acapella, kële way.
même ñoo Boo xoolee sax son, même son bu waay bi. Loolu yéeme na de.
Waaw, noonu la demee ne tey.
Mais yow la, ah, kon loolu laa dégg ngay tax ni sànq ba tey.
Loolu laay takk quoi, parce que Wally Seck lu takk ci moom damay takk.
Waaw, loolu mais am na, mais day teg ko ci yoon rek.
Waaw, noonu la demee nag, brother bi.
Waaw.
Non, tey, non, tey mystique jàpp na ma quoi, ndax nelaw noonan ma.
Non, Non, gars yi mën na la si.
Non, nelaw noonan ma.
Gars yi
Ma yeewu une heure, sama live bi gisoo feesul. Tey 2500 personnes ñoo fi nekkoon. 2500.
Mais nga ne la gars yi
Léegi, 2500 ñoo fi nekkoon, ma waroon a def live bi 23 heures.
Non.
Deuxième point bi, maa ngi doon direct, ndekete yoo li may wax lépp maa ngi ci Capo Europe bi. Te fii laa waxoon, fii laay defee direct bi.
Benn woo daf ma woo léegi, dañoo wax téléphone, mun ma man ko Adamo mi ngi direct sax, mun ma non, mu saaga. Après mu mujj jël sa kii bi envoyé ko quoi, ni ko si fii lay direct wee.
Waaw, xam nga ne bu ngeen ma waxoon, bu ma leeroon ne ma man Capo Europe laa nekkoon di tararari Mina Gadio, boo ma ko bindoon ma arrêté.
Non, aji ma woon na waar man xam nga yow bu la neexee tey si Eva, fu la neexee Adama aw.
Waaw, loolu dëgg la, mais fii bu ma defee fii rek, fii la war a doon.
Ama yow. Waaw, mooy yoon.
Xam naa li tax mu war a nekk fii.
Non, fii la sax, fii mooy base bi, ndax gars yi fii la xamee quoi, fii la woon depuis daaw.
Waaw.
Mooy loolu ba ren ji yaa gën a xam, mais gars yi nag ay ndaanaan lan de, lu leer laa la wax.
Ñan si?
Genre li nga wax son bi nii, man xam nga lu muy diglu, man moom musique su ma ko digloo gars yi laa ceenal, mooy loolu, man ay sikar rek laa diglu moo tax.
Ah.
Yaa si, mais tamit, mais lu nga wax logique na quoi, am na koy seen ci suuf, am na koy jaafee wax.
Loolu la, non, loolu la.
Ndax loolu mënul nekk
loolu la kay.
Ndax loolu mënul nekk.
Mënut a nekk, rab sax mënul loolu.
Non, mënul nekk, mënul nekk. Fu fos am na koy kii si suuf, mais man li ma jaaxal sax, yow ki nga jëloon si direct bi ko TikTok la noo?
Waaw.
Mooy bërëb bu fi amuloon problème.
TikTok Galsen.
Kooku la noo?
Waaw.
Xam nga kooku seetaan bu teppi lëfal ndayam mi ngi noonu. Non, Adama, non, nañu waxante dëgg.
Bàyyi li ngay wax.
Non, bërëb boobu dama Yàlla baal quoi, moom dama baal, mais seytaane la, lu muy def nii kenn du ko def. Moom waroon naa rusu sax am ngoru taxaw fii di waxtaan ak yow. Am na yoo xam ne góor moomu ko quoi.
Waaw, mais amul problème, kooku xam nga rek daa juum.
Non.
Ñu jéego mu woom.
Du question amul problème de, nit ki da ngay xëy, da ngay ànd ak sa ngor ba xëy dee. Adama, su ma la waxoon benn wax boo xam ne ma la suwaa wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen, du question ne ma dama seetaane de, mais nit day sàmm kàddoom, nit kàddoom la am. Man loolu laa gëm quoi, mais dama jégal nag, maa ngi jégal si saaga yi quoi, mais lu mu def nii man na gëw ma loolu quoi. En fait nit ki sooy ànd moom da ngay ànd moom te Yàlla tax, soo koy bàyyi nga bàyyi ko te Yàlla tax. Mais mënuma xëy suba nga gis peloton bi taxaw nii comme Adama yee nga wax nday li ngay wax tourné bëgg a ñàkk affaire mel ne du yow. Man gëw ma loolu. Te naa wax benn affaire, gis nga yow li la si jig moom jigu ko si, bu mu si sax jéem a dugg ay non, c'est-à-dire kii ak nii gars yi dañuy mbéj ndeyam, lu leer laa la wax. Sénégal dañoo tiit de.
Non, bàyyi Bàyyi tik, sama gaay la.
Non, dama koy wax, li ma koy wax nii boobu.
Tik borom baax la, c'est que xam nga rek maanaam nit ñi tamit ay waxu kii.
Adama, yow ku la topp si sa rythme, yow li la si jig jigul mbir bu Yàlla sàkk, lu leer laa. Yow li la si jig si yenn business yi nii jigul kaneen ak kaneen ak kaneen, wur na borom daaru. Yow maa am na lu bëri lu war a tax, ndax keroog maa la lu ko la nga après naa ma kol, am na lu bëri loo xam ne war nañ ko mën a.
Naa la woo, waaw, naa la woo après. Ana kii, ana Aram?
Baal baal loo mu sedd ajul.
Day dikkale nag.
Ajul, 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 ajul kay.
Ah waaw, mais après kon ma woo la si suuf.
Waaw, dee na ajul yoraa ajul lor rek.
Kontaan naa.
Mais peace and love ah.
Waaw, ñoo far.
Dund leen àjjana.
Toj nga fi ay kaas de, nde yëpp si jaaxal na ma.
Allo.
Taala say làmp wala nga génn. Tal sa ndey coupé.
Reprise sa lëfal ndey, règlement yi xam nga ko. Mais gars yi, Rema Bella cey Rema. Am naa kaa wallaay, mais kaa bi moom mooy loolu. Sidi Diop, Wally Seck tey xaaral.
Dugg am na ku dugg léegi duma saaga sa live quoi, yaa ngi waxoo dara nag quoi, mais dama bëgg nga wax gars yi man ak yow nu mu fa demee. Dama bëgg nga expliquer la parce que lii métti na ma trop, la fekk gars yi dama saaga ngay taxaw du xool tout le temps.
Non, ñëwal wax, ñëwal, kaay ma jël la, kaay nga wax, kaay ma jël la nga wax. Xaaral ma jël la nga wax. Tik ana nga envoyé ma demande. Tik envoyé ma demande. Ma ne ñëwal ma jël la nga wax.
Waaw, maa ngi ñëw.
Ok.
Envoyé naa la.
Te commentaire al, te commentaire al.
Allo.
Allo. Ma ne ko afro waa war say cook. Xam ngeen règlement yi. Règle numéro 3 bu leen ko fàtte, na lamp yi tàkk. Ku mu manti doon, xarit ak doomu ndey ak meer ak ñëpp a yem, ku ci dugg mari prise.
Kabo.
Waaw Tig.
Naka la?
Sant, yaa ngi si jàmm.
Nice. Am na benn gaam bu dugg léegi saaga moo quoi, mais baal naa ko parce que peut-être su xamoo lan mooy yaay du saaga yaay jàmbur quoi, tu vois.
Yaps la, yaps. Sama sama waay la, mais borom baax la de.
Non, baal
Kooku borom baax la.
Mais baal naa ko, billaay baal naa. Xam nga lu ma bëggoon leeral rek. Man ak yow. Dëgg la, amoon nañ problème.
Dëgg la.
Xam nga amoon nañ problème avant boobu, daan nañ ànd.
Dëgg la kay.
Problème ñu am problème benn yoon.
Dëgg la.
May def live, jël may def live nga ko ma ñëw sama live de commenter quoi.
Dëgg la.
Griff wax si yow lu baax, ma jël nga jël appel woo ma.
Dëgg la.
Ba ma pare man maa la woo quoi, wax ak yow.
Dëgg la.
Avant boobu Big Boss mu ngi doon dox suñu diggante pour man ak yow ñu wax quoi.
Dëgg la.
Xam nga kon nekkul ay nit yi ànd wala ay man ak yow dañuy ànd nii te Yàlla tax. Man maa ngi Nii lii chaque jour nga message wala chaque jour ñuy wax lii lépp ñoo koy wax.
Dëgg la. Waaw, loolu moom dëgg la.
Lii lépp yéen ñuy saaga lii lépp, donc Adamo on se connaît man ak moom, peut-être yéen a xam lii lépp man ak yow la, lii lépp.
Dëgg la.
Lii lépp man ak yow la. Yaa ngi may dégg? Te avant ba ngay njëkk ñëw sama live.
Dëgg la.
Fekke woon na la ba ngay ñëw sama live, ñu bëri ba ma la jëlee dana yow tax nga lu tax ngay jël kii day saaga nday rek, ma ne ko nit ku ne ak lu ko Yàlla bindee.
Dëgg la.
Comprendre nga, nekkul Adamo day saaga nday rek que man da waruma sama live wala dama ko war a ba.
Dëgg la. Dëgg la.
Te boo dama laa jàpp quoi.
Dëgg la. Dëgg la kay.
Kon booy jël ñuy dugg fii du saaga wala dox yéen yi, man sax man faalum, parce que man damay def live ay nit di créer faux compte, ma leen di bloqué ñu may saaga, ma leen di bloqué ñu may saaga, parce que ay saaga ndey defuma dara. Comprendre?
Dëgg la, dëgg la.
Peut-être nag li ñuy ànd moo tax actuellement ni ñu juboo ñuy wax moo tax mu métti leen peut-être, si c'est ça. Mais
Non, kooku dafa comprendre, dinaa ko woo suuf, kooku xam naa ko, sama waay la, kuula rek.
Non, am defal naa expliquer du benn yoon. Am na sa boy yi nga xam ne xam nga da nga am groupe WhatsApp, sa boy groupe WhatsApp yooyu ba léegi am na ñu may saaga, mais da nga leen di waxal lu leer man ak yow suñu diggante, parce que du loolu même dañuy ñëw sama live.
Waaw, mais Groupe WhatsApp yi, man groupe WhatsApp yi nekkatuma ci de.
Waa xaar rek, Defal naa xàmmee naa Pape Gueye, surtout ma Pape Gueye, dama am sa boy yoo xam ne ba léegi dañu may saaga, mais dama bëgg nga wax ak ñoom lu leer parce que man nga fi Man rek nga fi Defal rek.
Naa wax ak ñoom kon. Bu ma ci xam wax ak yow. Envoyé ma lépp.
Man rek nga fi woo ba fajar, doo fi woo ñoom ñooñu ñëpp dox ba fajar, man nga fi woo du ma demande ay conseil, lii lépp man ak yow la.
Waaw, dëgg la. Yónnee ma ñooñu, inscrire leen nga yónnee ma leen bu ma leen
Non, dama la waaw, sa groupe WhatsApp boobu da ngay wax ñu ba ñu arrêté du mu saaga, yaa may dégg?
Dëgg la, amul problème.
Waaw, c'était ça quoi. Man du ma ko saaga, lu mu wax na def, mais grave anyway, man ak yow xamante nañ, peut-être ñoom ñi Man ak yow xamante nañ bu baax, on se connaît.
Dëgg la. Dëgg la de.
Waaw, xamante nañ nag, donc c'est ça. ñoom ñoo xamul du wax, mais man du ma wax quoi, du ma leen wax dara, nañ saaga, nañ wax lu leen neex.
Dëgg la moom. Dëgg la. Dëgg la.
Merci, ah ok, c'est bon.
Ñoo far. Di ziar Buri, sama jabar ji, Buri borom London, Buri Sarr. Xam nga gëj ngeen a gis Buri, da ngeen ma ko laaj de. Léegi dama koo fase sama jabar ji, danoo xulloo, dañuy xulloo rek. Léegi Aram Sall mooy sama jabar. Ana Aram? Aram, gisoon naa sa commentaire de. Xam nga man damay changé léegi moom. Aram, maa ngi ci Aram. Buri, bàyyi naa la, fase naa la. Buri, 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 da ngay déconné quoi, fase naa la. Léegi gars yi, maa ngi ci Aram. Waaw, Aram. Maa ngi ci Aram Sall. Non, vraiment dama ne nga afurwaa say cokk. Yow duma la saaga, sama doomu ndey nga. Yow afurwaa say cokk laa la may. Waaw, Aram a ngi nii, sama jabar ji. Aram sama jabar ji, Aram di tee, Aram ak a ndaw. Aram de man ak moom xawma ko ëpp. Dem leen ngeen xool Aram ci profilam. Ma ne ko dem leen ngeen xool Aram, ma ne ko de day défilé. Ma ne ko Aram day défilé de. Ma ne ko Aram day défilé. Aram a ngi nii may fekk la. Aram mooy sama jabar ju bees ji, day défilé. Dem leen xool ko, dem leen xool ko Instagram. Xool leen ay photom. Dem leen ngeen xool ay photom Instagram. Ngeen xool ni muy défilé. Dem leen ngeen xool ko. Mono la tey sama jabar ji moo dégg de. Ak Rasulullah, kenn du yow.
Sëñ bi del tàggu naka mu?
Sama xarit bi si loo nekk.
Ah, ça va, maa ngi nii gaan, mais daa mel daa am lu ma tardé si live bi tey de.
Non, barki Yàlla, dama doon wax affaire Sidi Diop, waxtaan naa ko léegi sax, mais damaa xaw a nelaw, damaa yéex. Parce que damaa nelaw yeewu 1 heure jot, ma sël mu ñëw ci direct bi taxaw.
Man lu ma jaaxal, ci beneen page bi laa nekkoon di suivre, ma jékki-jékki gis live bi fii.
Barki Yàlla, man mii kay damaa jaawale.
Wax nga dëgg, gars yi tey dañ laa dugal si bouteille yi de, Adama.
Barki Yàlla, wóor na Yàlla, da nelaw naa 23 heures commencé wu ma. Ku daan am ay 5000 personnes ngay am tey ay 2200, gën kaa tuuti 2600.
Non, yow te lu la dal moo bëri. Soo demee ba sa verre di wadd ke laa ne tey sama waaye daanu na sa cey.
Barki Rasulullah.
Mas waay.
Non, tey moom, barki Yàlla, tey moom, man tey moom am na lu ma dugg moom.
Est-ce que
Barki Yàlla.
Waaw, man xaama doom balaa gaa yi di ma saaga temps kilifa la.
Waaw, Demal, ndax yow àndul ak règlement yi sax. Doo kii sama waay la, maanaam ñii duñu feeñ. Kii mooy Tito Dakar. Ñii rek ñoo fi dugg te duñu feeñ. TikTok, Tito Dakar ak beneen paas. Ñooñu duñu feeñ. Ñooñu danoo nekk ci ay affaire. Nit ñi wax ak ñoom ñëpp, kenn musu leen a gis. Kenn du leen gis ci live ñuy wane seen kanam. Kii di Tito Dakar, kii di TikTok, du ñu wane seen kanam. Ñooñu noonu lan masamel. Mosoo leen a gis ci àdduna bi ñu def live wane seen kanam. Waaw, ñooñu reemaan, ñooñu noonu, ñoom noonu lan mel. Ñii rek ñoo fi dugg nag te duñ wane seen kanam. Mais keneen ku fi dugg di wonk mel na ku saf day damay reprise. En tout cas de bu làpp yi tàkkul di nga xam. Génnal, xaaral ma dem France woo Mercedes sama jabar ji. Xaaral ma dem Paris. Ana Mercedes? Gars yi, xaaral ma dem Paris quoi. Gars yi, xaaral ma dem Paris. Oh, t'es où? Viens dans live. Ñëwal.
Mais je suis déjà en live, donc toi, demande-moi, à toi, je te demande.
Waaye coupel sa live nga naan.
Ah, je coupe.
Coupel ñëw fii. Ah, yow may sa papa chéri. Gaawal. Gars yi, il faut ñu dem Paris xool tuuti taat, parce que damaa namm ay taat quoi, gis tuuti ween. Faut ñu dem Paris.
Ah là là, mais c'est quoi ce déjà?
Gisuma la, gisuma la, jógal taxaw ngay oola laa noonu.
Commence à crier là, commence à crier.
Lan?
Non, Marcy comme ça. Par contre, non, commence pas à critiquer, s'il te plaît. Ouais. S'il te plaît, un peu de respect. Ouais, s'il te plaît.
Un peu de respect pourquoi?
Ouais, mais même, tu connais pas.
Il m'entend pas, il m'entend pas.
Yamê tu me vois là?
Amore, arrièreal, sa kanam gi daa aju, filtre bi la, filtre bi.
Attends, attends, attends. Xool dooméram, xool dooméram bi, xool dooméram bi nga.
Waaw, wan ma ko, wan ma gel bi, wan ma leen.
Non, montre-toi, il a dit, montre, il a dit, c'est ma copine, j'ai pas ma copine. T'es con ou quoi, toi?
Mais xanaa ñoom ñëpp nuroo physique.
T'as en fait, t'es très mal poli, je trouve, hein.
Mais t'es pas toi, moi je suis dans ma
Je vais t'enculer, ouais, je te dis un comportement, les filles se comportent bien.
Parce que quelqu'un est loin de moi.
Tu dis bonjour, tu dis bonjour. Si tu dis pas dis bonjour, tu fais tes nyama nyama là-bas, hein. Il a un truc là, regarde, il a
Man de li ma si jaaxal mooy de man Amore, yow da ngeen perte mémoire de.
Ouais, désolé, désolé.
Jël leen ci affaire yi lu yem.
Attends, bébé, fais un effort.
Waxuma lool de, affaire yi laa wax, jël leen ci yu yem. Gambu yi.
Il est mal poli, lui.
Mercedes.
Bref.
Dama ne gambu yooyu ngeen di manque, jël leen ci lu yem, da ngay dee de, sa bopp bi day toj de.
Moi, lui, je l'aime pas, hein. Attends, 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 je bouge.
Dama ne dorog bi laa wax, dorog bi.
Non, j'ai dit je bouge, j'ai dit je bouge. T'inquiète.
Jël leen ci dorog bi la yem laa wax.
Ouais, viens, viens. Attends, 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 je finis, après tu viens. Bébé.
Waaw. Arrière, arrière, dorog bi laa wax, dorog boobu jël leen fii yem, da ngay dee de.
Mais ban drogue, mais bu wax ci drogue de. Ban drogue la nekk?
Kii bi laa wax, gambu bi. Loolu xam naa ko.
Ouais, mais nekkul drogue.
Eh, man ngay waxal de. Man ngay waxal.
Ouais, mais c'est pas, ouais, mais c'est pas une drogue, hein, donc arrête.
Non, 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 man xam naa loolu. Barki
Ouais, mais nekkul drogue, ouais, mais nekkul drogue, gaz la, gaz la, mais nekkul drogue.
Non, non, man xam naa loolu, man xam naa ko, man je le connais.
Ouais, mais bu moo drogue bi moo ma dérange parce que lii nekkul drogue, gaz la.
Ah.
Lan la nekkee drogue? Gaz.
Laaj ñu nekk ci live bi, bu dee xanaa kon dof yi rek ko xamul, laaj leen.
Xaar leen, mais tamit, ma tamit.
Non, laaj leen ñu nekk ci live bi, man ngay wax loolu. Man maa amoon bu koy def.
Ok, ouais, mais tapel si internet. Tapel si internet. Lii du drogue de. Lii xam nga lan la. Lii xam nga lan la.
Eh, man ngay wax lii.
Waxal na, waxal, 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 waxal.
Man ma amoon gel bu koy def toujours.
Yes, sa gel bi waay. Eh, xaaral. Xam nga li lan la? Benn gaz.
Waaw.
Benn gaz moo nekk si biir.
Waaw.
Voilà. Léegi nag.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg sax?
Waaw.
Voilà. Benn gaz moo nekk si biir.
Waaw.
Voilà. Gaz
Sa waay loolu, ah wuyu ma amore, loolu xam nga kañ ña koy wax ñi nekk Sénégal, mais lii xam naa ko de.
Non, mais man en fait yaa gën a man du ma la fen, man fenuma kenn de. Man fenuma la, man fenuma la, mais moo drogue bi moo ma dérange parce que lii nekkul drogue.
Waaw, kon ban façon la, expliquer.
Lii soo koy defee sa bopp bi mun na tourner, mun nga xataay, xam nga. Lii déjà wax nga dëgg, lii déjà baaxul parce que am na yu handicapé. Mun nga handicapé ce, voilà, loolu wax nga dëgg daal, mais nekkul drogue. Soo tapé internet bi, soo tapé si internet moo bi du la wax drogue en fait. Lii yow tamit nekkul lu ñuy tox wala lu ñuy naan.
Moo gën a garaaw sax tux.
Waaw, wax nga dëgg, moom baaxul, baaxul parce que mun nga si am problème. Wax nga
Mën nga cee paralysé.
Mën nga si paralysé, waaw.
Waaw.
Man Mën nga si perdre mémoire.
Man lii ma xam ko.
Voilà. Man nga des fois, mën nga sa loxo bi sax des fois soo yeewee doo ko sentir. Man daal alhamdulilah musuma dal. Mais
Mais yow li nga ciy jël moo bëri. Loolu laa bañ, dama bëgg nga jël si tuuti.
Pourtant ça fait 2 jours jëluma de, ça fait 2 jours. Mais en fait affaire bi, xaaral, affaire bi léegi des fois da nga si mel ni drogue en fait, parce que des fois sama yaram day manqué, des fois damay.
Ah, da nga koy nangu daal.
Non, mais war des fois damay nekk si soirée, ma ne non, ana affaire bi, ana affaire bi, non, sama yaram neexul. Et des fois su ma koy jël damay kii, damay xappi, xam nga dafa bizarre quoi, parce que dama kaa tàmm, sama yaram daf kaa tàmm en fait, barki Yàlla. Affaire bi dafa bizarre. Waa xaaral, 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 ñu la ko, xaaral.
Xoolal yaram baa ngi koy laajaat, yaram bee koy laaj. Soo të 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 dina dee rek. Nekk ay parents.
Ah, Nii affaire bi laa la
Gis ngeen lii lay jël nag di rakkaaju. Amore, wàcceel tuuti micro bi, kii bi ma gis la, gisuma ca physique bi tey de.
Ah.
Tey gisuma physique bi, gisuma.
Ah, parce que nekkuma sama kër moo tax.
Waaw, mais wàcceel téléphone bi boo nekkul sa kër nag.
Ah, ok.
Gisuma de.
Mais parce que je suis pas chez moi, bébé. Attends.
Léegi téyel téléphone bi nga aj ko ak sa loxo kon.
Ah, mais aj ko, aj ko, je suis pas là kay ajee. Je suis pas là kay ajee, hein. Non, c'est trop là. C'est trop, c'est trop. Ah, là, je sais pas. Non.
Si, mais filtre bi moo tax, filtre bi moo tax gisuñu la.
Filtre, ok.
Waaw.
Attends, je l'enlève, je l'enlève.
Ok.
Là, c'est bon?
Waaw, arrière tuuti.
C'est trop. Attends. Ouais, qui nous met def nii. Putain!
Baaxul de.
Ah, mais tamit lan ngay bu ko gisee sama taat yi? Ah, tamit. Ma arrière encore. On est arrière rek kay. Ah, ma tuuti jabar rek. Attends, bébé, attends, attends, attends. Là,
Baaxul, baaxul, wàccel tuuti.
Ouais, mais da lan ngay wàcc na tamit?
Téléphone bi.
Ah. Je peux pas, regarde, regarde comment je suis habillée. Voilà, je suis habillée comme ça.
Non, mais boo ko tegee moo ma gënal, boo ko tegee.
Ouais, mais nekkuma sama kër Adamo, donc on va faire comme ça, quoi. Nekkuma sama kër. Tey nekkuma sama kër. Tey nekkuma sama kër, Adamo. Je suis pas à la maison là, hein. Je suis pas à la maison. Donc tu essayes de faire comme ça. Attends. De quoi? Adamo, nekkuma sama kër, s'il te plaît. Voilà. Là, bu ma sonal ñooy def live bi.
Mais li nga sol ci suuf ci kii bi, slip la wala?
Ban slip? C'est une jupe.
Ah, jupe la. Non, mais slip moo nekk ci yére bi, maanaam si maanaam slip.
C'est un haut, ouais, c'est un haut, c'est un haut.
Haut la, mais haut bi slip lay doon.
Bah, je sais pas, non, non, du slip, non.
Non, affaire slip la, mooy jaar fii.
Comme ça, oui, bah Oui.
Waaw. Léegi loolu boo ko solee dootoo solaat slip boobu rek ngay sol.
Non, j'ai mis, dama teg slip, mais tamit Adama tam lu sa yoon, ñu teg la slip.
Ah, da ngay teg slip ba pare doo ko solaat boobu.
Ah oui, arrête, oui.
Dina tàng de moom.
Waaw, mais xaaral nga tamit m'expliquer affaire bi. Wala bëggatoo xam.
Da nga ko bëgg a simi.
Ma ne bëggoon ma expliquer la affaire bi nag.
Waaw.
C'est quoi?
Waaw.
Ok. Déjà, bébé, est-ce que yaa ngi si jàmm? Namm naa la trop.
Maa la raw, yaa ngi si jàmm.
À chaque fois su may def live, gars yi ñu may laajte: ana Adamo, ana Adamo, ana sa bébé? Adama mu lay trompé de. Non, Adama moom dafa bëri jigéen de, dugg na fi, génn na fi. À chaque fois.
Waaw, maa ngi am tawfeex.
Waaw, baax na daal. Di ma trompé rek yow. Maintenant, je disais quoi? Affaire bi, en fait, mu ngi nii, xaaral. Adama, balaa ñuy àgg, attends, xool ki moom may wax sax, dama laa bëgg woon benn vidéo. Vidéo bi, en fait, vidéo dafa choquante. En fait, vidéo bi dama kaa dugal sama.
Lu ko sokeel vidéo bi?
Non, xaaral da, voilà, xaaral ma woon la ko léegi léegi.
Lu sokeel vidéo bi, lu ko sokeel?
Non, dafa choqué wu parce que xaaral ma woon la ko, su ma la ko wanee après nga wax si vidéo bi. Benn jour dama kaa dugal sama Snap.
Li ko war a sokeel Kay mën noo jaaxal.
Attends bébé, attends bébé. Cette vidéo, je l'ai mis dans mon Snap un jour. Moo tax tey 2021 amatuma Snap parce que Snap din maa radié, on m'a signalé. Vidéo bi, xaaral ma woon la ko léegi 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 léegi. Voilà, xaaral. Léegi léegi ma woon la vidéo bi. Vidéo bi, comme ça yow da nga may wax qu'est-ce que tu penses de la vidéo. Yaa ngi gis bu baax.
Waaw, ñii ñuy kattante teggi loolu, dindi ko, dindi ko balaa maa boole dindi loolu.
Non, vidéo bi nekk, xaaral Adamo, sànq def naa ko sama live lu tamit, s'il te plaît.
Non, man dañ may signaler, base bu mag laa yor, doy na.
Non, kenn du la signalé parce que Adamo tamit lii vidéo bi ça fait le tour du monde en fait. Vidéo bi c'est tamit Adamo, yow pare ko ñu sax ngay wax di kenn du la signalé parce que vidéo bi sànq def naa ko sama Instagram.
Waaw, léegi expliqué ma ko bu ko teg.
Non, bah non, man ma la expliquer parce que faut que gis vidéo bi.
Non, vidéo ah waay ma kon.
Voilà, voilà, xaaral. Comme ça yow nga mun expliquer gars yi.
Waaw.
Envoyé naa ci WhatsApp.
Après nga wax ma lan moo la choqué wu si vidéo bi. Ban benn dafa am benn affaire kese, benn affaire kese moo la choqué si vidéo. Ban affaire moo la choqué si vidéo bi? Ban?
Vidéo bi daal, xam nga lan la? Jëkkër ak jabar la yuy kattante ak seen doom, seen doom taxaw nekk ci wet gi. Léegi nag bu ndee kattante, xale bu ndaw bi ñëw taxaw di laccal laccal gi ak koy bu ndaw bi, loolu la.
Xam nga daaw, mais non, yow en fait xaaral, yow noo koy expliquer baaxul. Xam nga la nga war a wax si wolof. Man sama wolof ngeen jégal ma nag, sama wolof bi leerul.
Waaw.
Sama wolof bi leerul mais maa ngi jéem. Adama, yow da ngaa gaaw. Xam nga la nga war a wax.
Ah.
Vidéo bi dafa am ñaari parents ñu ngi def ay yëfu mag.
Ñu ngi kattante, waaw.
Waaw, waxal loolu soo bëggee ñu def ay yëfu mag. Léegi dafa am benn xale ñuy ñëw. Déjà de base su nekkee ñaari benn góor ak benn jigéen ñu ngi def ay yëf, ngeen gis.
Kattante.
Voilà, waaw, voilà. Xale bi mi ngi ñëw, ngeen arrêté. Ñoom xam nga lan ñuy def, ñi continuer. Xale bi mi ngi seen kanam, mi ngi ñu continuer def ay yëfu mag, ñi continuer, ñi continuer.
Waaw, lan mooy yëfu mag? Yëfu xale daa am. Yëfu mag mooy lan? Lan mooy yëfu mag?
Yëfu mag mooy affaire yi mi ngi démarré de Adama, yëfu mag. Yëfu mag mooy benn góor ak benn jigéen ñi lii kii quoi.
Del wax kattante.
Man duma wax moom boobu de, moom boobu non, moom boobu xam nga kan laa ko gën di wax. Non, moom boobu yàgg na de, man duma ko wax. Non, donc dafa am benn couple. Mais Adama nag man ban li nga.
Et saa yi yow gamb yi jàpp nan la de, bu yeboo ñu bàyyi la nga tëdd.
Non, attends.
Ba doo paralysé.
Staff yee xanaa soo paralysé yow nga ñëw fekk si ma.
Amoo de gamb yëpp na la doole de.
Bébé, jamais toi aussi, jamais bébé. Non mais.
Yaa ngi manque rek.
Ay waay, ay waay, ndeysaan, non duma pare, non tamit duma, non, jamais, jamais. Xam nga vidéo bi, man par exemple man ak yow ah. Suñu def ay affaire. Moom it ba ko wax nag, voilà, ñu ñaar suñu def ay affaire.
Ñun ñaar dinañ kattante daal, dinañ kattante.
Waaw, yaa xam, waaw, waxoon loolu sax yaa xam. Ñun ñaar suñu def.
Wala duñ kattante. Ñun ñaar amuñu droit kattante.
Adama, Adama, sax non.
Eh, xanaa waxoo man nga nopp.
Mais bébé, je t'aime. Mais
waaw, léegi boo ma nobee kay dana dóor.
Non, non, non. Waxal, ok. Bon.
Ah, defal ndànk, boo ma nobee duñ dóor.
Waaw, mais bébé, du noonu doy si. Xaaral, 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 xaaral.
Waaw, mais damaa bëgg a xam rek dina dóor wala du dóor.
Ay waay, ay waay, ay waay, sarax leen ma. Est-ce que mun naa wax sama exemple wala mënu wax sama exemple? Ay waay.
Waaw, waxal exemple waaye dina dóor.
Ok, waaw, baax na.
Waaw.
Par exemple, ñun ñaar, mari et femme.
Ñuy kattante, waaw.
Non, Adama dafa ñu paral quoi. Ñu xool ko.
Waaw.
Donc ñun ñaar suñu def ay affaire, ñu am doom. Ñun ñaar ñu am doom, suñu doom bi 3 ans la am. Gis nga.
Yow mën nga am doom.
Mun na am doom kay. Xaaral rek. Ñu am doom bu am 3 ans. Ñun ñaar ñu nekk si néeg bi. Ah. Ñuy nekk di def suñuy affaire. Léegi nag. Ñuy def, ñuy def, ñuy def mu neex. Ñuy def mu neex. Tout d'un coup suñu doom bi mu ñëw si néeg bi. Xam nga. Yow lan ngay def? Yow da ngay tiit, ñu arrêté wala doo arrêté?
Man de dama koy jox ci gamb yi mu manq. Ma continuer.
Kan mooy manque yow, Adama?
Sunu doom bi xanaa comme que yaayam day manq.
Non, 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 non. Ñun ñaar suñu defee suñu yëfu mag mu neex, suñu doom bi dugg, suñu doom bi dugg si néeg bi, yow lan ngay def? Da ngay arrêté wala da ngay continuer?
Gamb gi laay yëkkati jox ko ko continuer laa la.
Kan mooy gamb? Lan le Adama, yaa gën a xam sama sa olof leerul, man comprendre ma lan mooy gamb.
Mooy loolu.
Ah, gamb mooy kii bi, voilà, ok. Léegi kan ngay jox gamb bi?
Xale bi.
Attends, Adama, la ilaha illallah, Adama, non, attends,
Ban gambu? Gambu mooy maanaam li ngay manque yow, affaire bu rëy bi génnee ko.
Non mais attends, waa sénégalais lan mooy gambu? Gambu mooy koy xanaa.
Li ngay def nii.
Wax moo bi wax naa ko nag, moo bi wax naa ko, gambu mooy koy.
Hee. Affaire bi nga yor, dorog bi.
Adama, depuis sax maa lay wax ay affaire nit nga may wax drogue bi, lii bàyyi ko lii.
Waaw, ok, loolu nag mooy gambu, moo tudd gambu.
Non mais Adama, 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 laisse là, non mais attends, là c'est trop là.
Waaw, ok, baax na, léegi bàyyi naa dorog bi, mais war ma affaire bi.
Vidéo bi.
Ballon bi, ballon bi. Waaw, lii nag moom moo tudd noonu ci olof.
Lii moo tudd si olof gambu.
Waaw.
Waaw, mais léegi ma lay wax samay histoire, yow nga may wax ay affaire gambu. Man dama
Non, man ma ne la moom laay jox xale bi.
Ma mais Adama, yow tamit nekkal si situation bi, yaa ngi nekk ci sama kaw ñuy def ay affaire nag, suñu doom bi dugg si néeg bi, da ngay arrêté wala doo arrêté? Man loolu laa bëgg nga non mais attends.
Léegi nii lay demee, bu dee def ay affaire u mag, bu dugg see ñu def affaire u xale, kon jeex na.
Affaire xale mooy lan?
Affaire u mag mooy lan?
Ah yii ak moo muus, yow muus na de, yow man ngay jaay kii nii.
Ah.
Adama, Adama, Adama.
Lan mooy, waaw.
Lan mooy affaire xale?
Lan mooy affaire u mag?
Affaire mag mooy.
Ah.
Moom bi quoi, xam nga ñi bëggante, voilà. Wala.
Nga ne?
Bëggante.
Bëggante bu demee nag.
Ah, bëggante mooy Adama, yow tamit, non, ah yow yaa may sonal tey de. Non Adama, c'est pas gentil hein. Kii.
Nu mu tudd loolu yow? Bal bi jàpp na.
Faire l'amour, faire l'amour, faire l'amour.
Ma ne ko sa sidit yaa ngay jóg de.
Voilà.
Gars yi ñoo ngi laaj sa papa ak sa yaay, ma ne ko kii dëkkul ak ñooñu.
Non, sama yaay dëkkul Paris. Sama yaay dëkkul Paris de.
Fu mu dëkk?
Ni Bordeaux.
Fan?
Bordeaux, Bordeaux. Xamoo foofu.
Bordeaux. Foofu la sa yaay nekk.
Waaw. Sama yaay mosu la gis si benn vidéo man ak yow. Waaw, mais dangay wax kay kay yow dangay wax kay. Ah. Voilà, sama yaay mosu la gis moom. Waa léegi. Vidéo bi dama non vidéo dommage.
Bàyyil waxu vidéo bi, pare naa ci vidéo bi. Dama ne léegi ba doo boo doxee affaire bi ba kii doo kii.
Nga ne bébé.
Boo maanaam boo kii nii ba affaire bi mosoo dem ci, maanaam mosulaa arrivé nga dem ci kër def nii ba affaire yi kii rek.
Si.
Léegi kenn wëlbati la dóor. Bëgguma ñuy dóor.
Au début yow soo jëlee affaire bi, soo ko jëlee, soo ko tamul, maanaam soo ko tamul moom da ngay kii quoi.
Laalante.
Affaire bizarre. Xaw ma da ngay gént benn bés xaaral.
Non, waxuma la gént, ndax mos nga koo jël am ko la kat laa wax, loolu laay laajte.
Non, musuma ko jël ak loolu, mais benn bés au début. Dama ko defoon ak sama benn xarit bu góor. Xam nga la la wax, maamam la gis, maamam. Tout d'un coup ñu seetaan télé, mu ne ma oui sama ndey, ma ne yow lan la? Mu ne ma sa maam léegi léegi laa ko gis ni mi ngi nii. Ma ne yow tamit yow lan ngay wax ni? Mu ne sa maam gis naa ko de, mi ngi nii. Ma ne sa maam bu dee, mu ne ma waa sa maam mi ngi nii, gis naa ko. Ma ne yow bàyyi ndekete yow xam nga lan la. Affaire yi de lii moo tax, lii moo tax.
Mais lii dégg naa France gaa yi ngi ciy kat ñu bëri.
Xam nga lan la yow Adama, lii sax, lii affaire bi laa la wax, affaire bi. Mi ngi comment dire, mi ngi jeex.
Mais yow léegi yow boo doon kattante tey jii di jël lii ci ngay gën a amee envie de.
Eh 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 eh, comme la kattante, man kattante wu ma de.
Non, exemple laa wax, boo demoon ba di ko def di jël lii ci ngay gën a mën a amee force.
Man xaw ma de. Adama.
Voilà.
Adama, man je sais pas bébé hein. Ouais, moi je sais pas hein, je sais pas hein, je sais pas hein. Ah waaw. Xam naa ma xam naa damay waaw, damay excité, damay reetaan sax, voilà, damay kii quoi.
Mais excité bi fu muy jógee? Xanaa du excité bi ci suuf?
Ah.
Excité bi ci suuf la wala?
La.
Excité ban fii ci suuf.
Non mais.
Data bi day xasan daal nga ma bëgg a wax. Excitation.
Ban data? Lan mooy data yow? Data mooy kii jigéen.
Mooy lëf laala sa loxo ci suuf.
Eh Adama, yow yab nga ma de.
Non, dama lay wan fu data nekk, dama lay wan.
Non mais yab nga ma yow, da nga am chance sax nekk Italie. Yow baax na daal, man ngay wax loolu yow.
Non, mais yow yaa ma wax ne ma xamoo luy data.
Eh mais ki yàpp ma yéen gars yi, sama jëkkër bi yab na ma de. Eh, sama jëkkër bi yab na ma.
Mais sa jëkkër am na droit tudd sa data.
Non mais en plus data moo bi dafa ñaaw quoi. Moo bi dafa ñaaw, moo bi rafetul dara.
Léegi su ma waxee chat nag?
Waaw, mais c'est un chaton, c'est un chaton.
Aha, français daal ku leen waxal chat, maanaam lépp lëf la, turu lëf la rek. Sunu làkk bee ñaaw rek. Bu leen waxee chat ngeen ne c'est bon, moo bi baax na. Ñu ne data ngeen sikkal ko. Lëf lëf la rek. Làkk boo mënti dem, muy data, muy fiiga ci italien, muy chat ci yéen, muy musi fii ci allemand, Espagne xaw ma lu ñuy wax. Lëf lëf la rek, data data.
Ouais, mais
Prononciation benn ba lépp boo ko tekkee data lay joxe, amul bu ci rafet, yëpp a ñaaw. Bu nu waxee français bi daal baax na, ñun sunu wolof baaxul.
Non, mais en fait.
Déedéet, lëf lëf la, dama ne la.
Xam nga voilà.
Yëpp lay tekki.
Non mais mot bi par exemple lëf ak data dafa vulgaire.
Ban mot? C'est la même mot.
Non, c'est
Ma ne c'est la même mot laa wax.
Xam nga soo waxee par exemple yow soo waxee lëf si français.
Waaye c'est la même mot, lëf lëf la, data data la. Amul benn mot buñ ci sensé.
Waaw, wax nga
Loo ci wëlbati mu jox la lëf. Ah Déedéet.
Lëf lëf la. Mais lëf lëf la, ok, saf la, yal na ma Yàlla baal sax.
Waaw, c'est la même mot.
Mais mot bi laa la wax.
ay chat ak
Mot bi laa la wax dafa vulgaire si wolof. Parce que ñun mën nañu wax chat. Tu vois, chat, ça passe. Mais ni nga wax lëf.
Waaw, ñaaw nga ne lëf.
Wala data.
Benn la, benn la.
Non, parce que wax bi amul, non mais bref.
La même chose.
Anyway, anyway, anyway. Xam nga affaire bi lan la.
Anyway. Anyway.
Coucou.
Hey guys.
Sama benn xarit la.
Wan ma ko.
C'est ma copine. Waaye doo nuyu yow, bon nga de.
Jël ko ci caméra bi ma xool.
Elle dit devant la caméra, il te voit pas.
Il parle pas.
Non, Laisse-le, laisse-le, il fait exprès.
Wàcceel caméra bi.
Non, il fait exprès de pas parler, quoi.
Ouais, il fait exprès.
Bon, salut si tu parles pas, j'ai pas le temps.
Elle a dit salut si tu parles pas, elle a pas le temps. Doo wax ak moom. Yow bon
Non, non, je parle. Ça va bien, ça marche?
Ça va bien, ça marche.
Ça va? Montre-toi un peu.
Hein? Nanga def.
Montre-toi.
Hey, je prends un ballon, ma chérie, pas l'église, je prends un ballon.
Ça va?
Non, il est drôle,
Ça va, montre-toi, montre-toi.
Tu me vois pas là?
Non, montre-toi. Prends le téléphone et tu montres le corps. Je ne vois pas. Aha. Kii rafet na de, kii dee leen dàq. Tu es tellement belle.
Comment?
Tu es belle, tu es belle.
Merci.
Mais recule un peu, je ne vois pas, recule un peu.
J'entends rien.
Anam. Man t'entends rien. Oh! Eh. Dorox ba dugg na leen nag.
Adamo!
Caaw caaw nga naan Adamo ba nga demee. Caaw caaw ba nga demee ba may bàyyi ak musique ba laa xam ne dorog bi jàpp ne leen. Toog leen foofu rek di manque seeni gàmm. Ba nga demee ba may bàyyi ci son bi kese. Kenn mënu ko wax rek. Gars yi, 3h12 jot na. Arab naa la woo après. Am naa contentement, bëgg naa seen kontaan naa ci ñuy seetaan. Damaa sonn nag gars yi, nelaw naa, def na 2 heures de temps live. 3 heures jot na.